Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñi ngi leen di nuyu te di leen ziyaar bu baax, di fas yéene dellu si waat ak yéen ci benn secret suuratul Fatiha ngir faj bépp aajo ci kàttanu Yàlla suñ Borom tabaaraka wa taala. Bala ñoo tàmbalee nag, ñi ngi lay ñaan nga aimé vidéo bi. Bu fekkee abonné go itam, nga abonné te bës cloche notification bi, ndax mooy tax bépp vidéo bu ñu dugal nga mën koo jot, insha Allahu taala. Secret bi nag moo ngi nii. Ginnaaw boo jullee suba ba noppi nga koy def. Dangay jàng suuratul Fatiha ñetti yoon, waaye dafa am noo koy jàngee. Saa yoo jàngee ba agsi ci iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wa iyyaka nasta'in googu ngay taxaw jàng fa suuratu Lixlaas benn yoon. Soo ko jàngee ba noppi, nga teg ci ñaan gi. Ñaan gi nag moo ngi nii may bëgg a wax: Allahumma ijma bayni wa bayna xaajaati kama jamaata bayna asmaika wa sifaatuka ya zal jalali wal ikram. Boo noppee nga àggali suuratul Fatiha bi, insha Allahu taala. Def ko ba mu mat ñetti yoon. Lépp luy sa aajo, suñ Borom tabaaraka wa taala mën na la koo fajal. Jàngal suuratul Fatiha, boo agsee ci wa iyyaka nasta'iinu, nga dugal ci Lixlaas benn yoon, tëje ko ñaan gi: Allahumma ajma bayni wa bayna xaajaati kama jamaata bayna asmaika wa sifaatuka ya zal jalaali wal ikram. Nga àggali suuratul Fatiha bi ba mat ñetti yoon, insha Allahu taala. Bu la neexee nag nga dugal fa sa soxla, waaye boo fa dugalul sa soxla itam, dugalaale nga ko ci ñaan bi te Yàlla la ko gën a xam. Kon nag secret bu am solo la. Ginnaaw loolu nag, képp koo xamante ni yitte woon na ci jaaro yu am solo yi ñuy joxe, mu aju ci wàllu ubbeeku, ci wàllu wërsëg, bayre ak protection, naka noonu itam bayre njaay bu efficace boo xamante ni fàggul nañu leen ko, incha Allahu taala, ba ci garab gi nga xam ne day faj gaaw a daanu définitivement. Lii nag nga xam ne limal nañ leen ko lépp, lenn lu ci nekk rek livraison à domicile la, te livraison bi itam gratuite la, maanaam ñun ñoo koy fekk. Képp koo xamante ni suñu Borom dogal na ba nga yittewoo ci leen, mën ngaa woote ci numéro bi nga xam ne moom ngeen di seen ni, incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Sëriñ Modou Thiaré di tradipraticien bu siiw, boo xam ni ñépp ko xam ci réew mi, koo xam ni ñépp ko ràññee ci réew mi, mu leen di indil nag li nga xam ni moom moo di ay traitement yu efficace ci produit boo xam ni day dooleel góor, day dooleel góor, may ko doole, may ko kàttan lool, góor gi bari doole lool. Te nag déggoon naa ñu naan góor gu bari doole te yéena la ko dee ko ba max. Sëriñ Modou Thiaré ne loolu moom ñépp ko xam ci moom, waaye nag jàppale leen tamit ngir ngeen mën a gis seen ëllëg, maanaam di leen seetal. Waaye nag sëñ bi dina la defaral jaaro bi nga xam ni moo lay aar, bi nga xam ni moo lay may bayre, waaye jaaro bi nga xam ni moo lay ubbi ci wàllu wërsëg. Jaaro boobu la ñépp di wër, moom mii moo koy defar. Moom ma nga nekk Touba ba noppi nag da lay livrer partout. Wooteel ci 77 335 14 14, 77 335 14 14.